Foo mu metti, foofu ñu bëre xeex, combat bu metti, incha Allah.
Ah.
Loolu moom maa la koy naan, xam naa yaa ngi may dégg. Une minute bi léegi loolu doxatul de. Combat bi foofu mu metti yàgg, ñu xeex bëre, dem ardo faju ñëwaat, xeex xeex bu métti, bëre bëre bu métti. Waaw, comme léegi man lañ bàyyi combat bi moom, kon loolu may wax, combat bi moom foo mu métti, duñ ko bëre ci une minute. Loolu moom message bees moo koy lancé. Combat bi foo mu métti, ñu bëre ko mu yàgg, ñuy xeex di bëre, dem ardo di ñëw. Bu ko defee comme moom liggéey na, man liggéey naa, dina feeñ incha Allahu rabbi.
Adja Sall Balla ngoogu tontu question baa ngoogu. Adja Sall Balla ngoogu tontu question baa ngoogu.
Waa aca Balla, jërëjëf Alaaji Ngañ. Dégg na question Boy Niang bi. Balla, Boy Niang nee ne mayeetul une minute, mayeetul 5 minutes. Le combat bi, ça dépend rek ci ni muy ñëwee, lu mu gën a yàgg gën a neex.
Waaw, mais lii miis nañ ko ci Boy Niang. Xam nga bu waxee nii tey, bu suba mu wax léegi, suba sax mën na wax leen miis nañ ko. Bon, une minute la. Man lépp lu ma mus a wax doomu aadama, Yàlla dogal na antu na. Bu ma la waxee benn, nitu kàddu laa. Bu ma la waxee benn, jàppal ne benn la. Man du ma la bàyyi ak làmb, bu ko sax yaakaar. Dañ laa bàyyi ak coow li rek, mais bàyyiwuñ la ak làmb ji. Bu doon loolu kon ñu dem tëdd noppalu, mais làmb bi moom bul xalaat ne sax dañ la koy bàyyi. Ah, bu ko sax xalaat, wax dëgg Yàlla. Mais comme génn nga ci rek, ah, ñun foo ñëw rek ñu la fay xaare. Bu nekkoon tamit une heure de temps la, 25 minutes la, une minute yi nga joxe. Man suma papa dégg 20, 10 minutes la waxoon wala 5 minutes, yow nga ñëw joxe benn, ñu génnaat ci. Ah, mais dañ la koy jàppee rek te xam ne xëy na boo waxee ni tey, suba nañ ko wax. Amul problème nag, naa la xaar incha Allah ci tous les plans.
Jërëjëf Alaaji Ngañ. Alaaji Ngañ, dégg nga Balla tontu na Boy Niang. Boy Niang, lii Balla wax, yow it lan moo ci sa tontu ak ban question nga koy dugalaat? Parce que yéen ñaar la actuellement, yéen ñaar fi mu ne.
Làmb ji moom, comme noonu, comme li ma wax rek, làmb ji moom làmb amateur la.
Balla wax na, tontu na la.
Te amateur dañu bëgg combat bi, combat bi neex bu baax, ñu jëflante, xeex, bëre. Du combat une minute de, incha Allah dañuy bëre xeex bu metti, bëre bu metti. Waaw, kere contre kere, teg teg, ñu xam kan moo dàq bëre ak kan moo dàq xeex, incha Allah. Yooyu ngeen wax ba yow ngeen tëdd nelaw de. Combat bu tar la ñuy bëre de, combat bu tar bu metti la ñuy bëre, incha Allahu rabbi. Xeex bëre bu saf-saf, dem àdduna ñëwaat, mboor rocci caxabal teq, ñu bëre bëre bu saf-saf, incha Allahu rabbi. Bul jaaxle de ci yooyu ngeen nekk noonu, bu yow ngeen nelaw de. Booy nante nante dëgg ngeen di bëree, incha Allahu rabbi. Nañ suñu borom mbay tarak fekke. Booy Pikine la ñu. Waaw, maa ngi nuyu waa Pikine bu baax, tëli bu mag, tëli bu bees, Ridis, Icotaf, cité Pépinière, cité 1 2 3, waxi naan 1 2 3, ñetti mbaar, Sébikotane, Fataw Marène, waa Kër Massar, Rufisque, Tëngéej, ñoom Aline Ndiaye. Waaw, di nuyu sama papa Baba Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak 200% bi. Waa Aziz Jinne, suma géwal, maa ngi lay nuyu. Maalaw Pikine, sama maalaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, mbër di la wax noonu lay demee de. Waaw, loolu moom bu yow nga wàcc bu baax, metti yàgg, bëre xeex saf saf. Amateur yi ñoom nam nañ làmb ponkal bu def noonu. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu kontaan ak góorandoo. Bu ko defee gars yi bég. Waaw, làmb ji mooy loolu, duñ ko saasaxee. Làmb une minute yooyu day yomb. Nañu bëree bu xeex bu metti, ñu bëree bu metti, incha Allah. Ku mën sa morom duma. Waaw, comme li ma la waxoon rek, boo ma jekkoo moom bul ma baal, parce que man du ma la jekkoo, du ma la baal. Loo mën ci man rek defal, maa ngi nii, amul benn problème, incha Allahu rabbi. Waaw, Cheikh bu sëñ Babacar Sy, waaw, duñ ko fàtte, ñu ngi koy nuyu, suñu mbokk la, suñu frère la. Waaw, noonu la demee. Ñu ngi nuyu suñu fans yëpp, fàttewuñu kenn, di nuyu ñuy jàppale. Modou Gueye bu AS Pikine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wax ne nag nga jàpp ci combat bi comme ni ñu ko doon defee. Ñu ngi la ci xaar. Sama papa Ablaye Timbo jàpp na ci bu baax, nee na ñu ngi bëgg nga jàpp ci billet yi ak t-shirt yi, ba pare nga jàpp ci lépp, incha Allah. Fàttewuñ kenn. Thierno Ndomba ak famem, ñoom du leen mës a fàtte. Babacar Diop, école Serigne Nour Tall, suñu papa Babacar Diop, ñu ngi koy woo bu baax, di ko wax mu jàpp. Siré Dia moom suma papa la, moom duñ ko mës a fàtte, moom mooy suma lépp. Waa Daaru Rahman, Tafa Kanji, fàttewul leen. Maa ngi Kanji production nag, maa ngi koy nuyu bu baax.
Merci.
Kanji production sama grand la, suma lépp la, man ak moom démb la. Waaw, moom suñu waale, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu famille bi, di nuyu sama yaay ak sama papa ma bàyyi suma kër.
Très bien.
Ñoo ngi la xam ne su may rey sama bopp, su may teg sama bakkan, ñoom ñoo tax, parce que man dafa am fu ma jugee. Père Max xam na li may wax, Père Gana xam na li may wax, Père Baba Diallo xam na li may wax. Suma yaay ak suma papa Ñoom ñoo tax ma jël samay kaye dajale ko, kaye yi teg ko ne ñëw reyante teg sama bakkan.
Ban classe nga ko bàyyee?
Terminal laa bàyyee, te foofu su ma neexoon ma continuer nekk ci leneen, waaye dama xam ne ñoom, comme li ñu xale yi wax rek, dañoo teg cin, teg cin yàqamti moom. Waaw, te kay yi day xaw a yàgg, day xaw a sori, te Yàlla mooy lépp. Ma teg ko jaayante ba egg si fi ma egg si donc.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf Sall. Balla mën na indi ay lu bu dee am na lu mu ci bëgg a dolli en même temps mu tàggoowaale moom Balla, voilà. Voilà.
Waaw, jërëjëf. Wax ji dégg naa ko. Xam nga moom genre moom nee na boobu saf laa bëri boobu ba mu xel, c'est normal ah. Mais fekk na fi aussi tamit lu am xel ba dépassé xelu ñëpp ci làmb, parce que loo indi rek wala looy waaye def, ñun xam nañ ko. Donc comme moom moo joxe woon une minute boobu, xam naa yaramam dafa tàngoon, mais ba mu demee ba tëdd, ay mbokkam waxtaan ak moom ne ko: est-ce que li nga wax xam nga ko? Ci la génn ci loolu de. Man dama juddu fekk fi zéro zéro laa fekk ci kër gi, di ñafe, di ñafe, ñafe baa bi fi ma toll. Père Bourkhane moomu noonu di sa ménagère xam na maay kan. Daan na fekk atelier Mbuuda, ñu naan ne Mbuuda Jaxate wala la daan fekk. Xam na li ma doon daj bu baax pour bëgg réussir. Foo teg ci réussir rek, ñun teg nañ fi ko raw. Moom ay ñoo xamante ne dañu waa yaakaar ku jàpp ne damaa def làmb lu tuuti sax dafa gën a ko. Damay ñëw rampe, gérer li may gérer. Làmb ay mag ak ndaw, waxu caaxaan la rek, waxu caaxaan la rek. Ay mag ay ndaw, loolu wax. Tey jii tey boo demee këram, soxnaam nga fay fekk. Man boo ñëwee sama kër, soxnaam nga fay fekk ay bantam. Làmb moo demee noonu. À toute façon daal, lu mën a xew du nekk fii lu muy wax 25 000 lay bëri, dañuy jëflante. Loolu wax bu yàqu la, parce que moom xam na dañuy jëflante. Loolu mu wax ko mu ñàkk ko wax moo ci bokk yoon. Mais li ma jaaxal ci carrière am rek, moom musuma gis mu bëri combat bu am xàkkoor, combat bu am xàkkoor, combat bu tàng, bu koy dóor muy dóor waate, musuma ko gis ci carrière am. Kon bu ñëwee ba fii di wax loolu, ay ree daf ma jàpp. Dèjà ñaari combat yi mujj, ay magam lañu, deful loolu. Kon man jàpp naa ne man loo wax rek, bu subaa mën nga ma wax loolu, te jàppal ne kàngam ngay bëri ci làmb. Dama daan ànd ak sumay papa, dama daan ànd ak sumay entraîneur, mais mosuñu maa conseillé ci làmb. Kon nga xam ne fu sa xel toll rek dépassé naa xel moom. Maa ngi ñaan Yàlla nag jour boobu Yàlla ñu Yàlla may ndam nag jàmm. Di gërëm waa Guédiawaye nag bu baax a baax, di gërëm encadrement waa marché Sam, Fitmi, Golf Nord, Golf Sud, ah bàyyi ma kenn, waa Cité Barak, waa ñett mbaar. Di nuyu Xaadim bu baax bu Yaasin Dukure, ndax Yaasin Dukure suma yaay la, suma xarit la, suma lépp la. Kër googu dama fa daan ñëw nu ma neexee. Kon yaay booy, maa ngi lay siyaare baax, di la ñaanal jàmm. Xaadim Dukure, maa ngi lay béggee bu baax a baax, ndax yow nit ku baax nga. Di gërëm ñi nga xamante ne aussi tam ñoo sonn ci Balla Gaye numéro 2 bu baax, ak di ci sonn, di ci am ay yitte, di ci dox ay jéego, nekk ay magum jëm mu tere leen nelaw. Maa ngi gërëm waa Mbour bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp nag koy sonn ci Balla Gaye numéro 2, Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall, Simon Omar. Di gërëm suma père Diaw bu baax a baax encore une fois. Masata, maa ngi lay béggee, maa ngi lay siyaar, maa ngi jox sa wàccuwaay. Maa ngi gërëm Aziz Abdoulaye Ndiaye, bàyyi ma jigéen Kor Ndiak, Masata bu baax, Elimane Lam, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di gërëm aussi tam Baara Gueye Kilingal ak Cheikh Mbacke. Di gërëm Ahmed Naar, suma xarit. Di gërëm.